Maam Cerno radiyallahu taala anhu mas naa jox Sëñ Tuubaa xaadalahu la maxtarahoo 28,000. Sëriñ bi dénk ko soxna Xawa Saar radiyallahu taala anha. Ba ñuy tàmbali jumaay Njaareem ji, mu ne ko andi ko, daal di wax bopp bu nekk na joxe 28. Maam Cerno ne ko ndax mënees na koo siiwal? Sëriñ bi ne ko Bakiri Kor, maanaam ab dëkk la, mënees na koo siiwal ba ca dëkk boobu, maanaam daal mën naa yaatu. Sëriñ bi ne ko bu amoon ñu ci dul bokk mooy waa Tuubaa lay doon, ndax ñoo ma dëkkal ca sama dëkk bu tedd ba. Yàlla na nu sax ci dëkkam bi te koy joxeel, wallahu ahlam. Sëñ Habibu Mbàkke radiallahu taala anhu nee na li mu topp ci ginnaaw Sëñ Tubaa xaadalahu la mataloo lépp muy julli, mësuta dégg ci moom muy tari lu weesu inna ansalnaahu ak li ilaafi xuraysin ginnaaw fatiha. Loolu mooy li mu ànd ak moom. Am na yeneen nettali itam yu wér yuy xamle ne moom sëriñ bi daana tari leneen. Naka noona jullit tabaski ak korite daana tari wa samsi ak sabihisma ginnaaw fatiha. Mel na ne jamono ju nekk nag ak la mu cay tari ak la mu cay def, wallahu ahlam. Sëñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu jamono yi muy ànd ak Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo daana ko jox tuuti baraay, bu tàmbalee sëriñ bi ne ko yaa ngi gaañ sa bopp. Siiw na loolu, néewal ak lekk la koy jàngal. Nee na bakkan ci néewal ak lekk lañu koy mane. Bakkan nag boo ko manee lay jariñ mooy góorgóorlu ci lu baax lañu la tànnal, waaye boo ko dul def neenal waxtu du am benn njariñ. Bokk na ci njariñ néewal ak lekk te yokk am xel, di sawarloo ci tudd Yàlla subhanahu wa taala, di néewal say nelaw, di yar say cër. Néew na kuy suur ba noppi yaru lool. Yàlla nu Yàlla dimbale ci barkeb Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo, wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo daana faral di yónni Sëñ Musaa Xalima ak Sëñ Moodu Siise radiyallahu taala anhuma ci lu mel ne pusa wala ay koppi Xudar. Koppi Xudar wala kaasi Xudar dañoo wax ne xeetu kaas la woon bu sëriñ bi daan xellee kafe, wallahu ahlam. Sëñ Mawlaay Busa radiyallahu taala anhu mas naa tàggu Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo di seeti ay taalibe. Bi ko sëriñ bi bàyyee ba muy dem ci yoon wi, oto ba mu yéegee, maanaam oto bi mu yoroon, ba mu yéegee ci raay bi mënatut a jàll, saxaar gi itam di ñëw. Ba mu dalee ci oto bi mu mel ne dañ koo sànni fële, waaye nag dara sikku ca. Ba mu ñëwee wax ko sëriñ bi, mu ne ko baa sikkoo ne ñun la, baa sikkoo ne dañu laa téye. La ko Sëñ Tuubaa, baa sikkoo ne dañu laa téye. Moo tax képp kuy génn war nay sàkku ay ñaan, war nay baalu xaq ay waa këram, ndax xamul dana dellu si wala déet. Sëñ Tuubaa xaadalahu laax ma taloo nee na yéen bu ëllëgee yowmal xiyaam du ngeen jaar ca xat-xatloo ba, ca bunt bu wéet ba laa leen di jaarale. Ñi muy wax nag Sëñ Mawlaaye Buso radiyallahu taala anhu ci la bokk. Yaakaar naa itam bépp murit bu dëggal ci la bokk, wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laax Maxtaar loo am na ñu mu daan wax góorgóorlu, góorgóorlu leen, góorgóorlu leen ba bu ëllëgee ñoo ñii ñuy tudd ni ma tudd, fu ñu taxaw ngeen taxaw fa. Waxtu nekk danoo war nuy góorgóorlu ci jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi, ndax suñ Borom subhaanahu wa taala leeral na ci Alquran bu wér ne ci def ndigal yi ak bàyyi tere yi ci lay yokke maqaama yi, ci lay dollee daraja yi, ci lay tàbbale nit àjjana. Wa min al-layli fatatahajjat bihi naafilatan ila axirihi wa li kulli darajatun mimma amilu wa kaana sa'yukum maskura, sadaqallahu asim. Sëñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaara lahu mas naa wax Sëñ Mawlaay Buso radiyallahu taala anhu, tubaab yi li ñu ñoxo ñoore, maanaam tubaab yi ni ñu loxo ñoore, maanaam ni ñu mën a gëstoo ñoom tubaab yi, lu nekk rek laaj nañu ma ko, laaj nañu ma, mas nañ maa laaj kuy sa dëgg-dëggi taalibe, mën a leen Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu siiw na. Sëriñ bi moo jàngal Sëñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu lu bëri, taxawoo taxoo woon ak moom itam ci tàmbaleeg yoon wi ba ci njaareem, ba di sëriñ bi làqoo itam moo ko taxaw moom Sëñ Mbàkke Buso. Bi sëriñ bi di nekk njaareem itam daana wax ne bu ngeen demee naka Mbàkke Buso taxaw, booba mi ngi Tuubaa moom Sëñ Mbàkke Buso, wallahu taala huwa ahlam. Sëñ Mbàkke Kanni radiyallahu taala anhu mas naa gént ak gént, ba mu xëyee am ñu mu koy nettali ne leen Biig dama gént gaa yi baax yi ñëw ci sëñ Tuubaa xaadala laahu maxtaaraloo di joxe seen bopp. Nes tuuti soxna Aminata Busa radiyallahu taala anha dikk ne leen dikk leen wuyu sëriñ bi. Bisub tam xarit la, Asura àllarba. Ba ñu agsee sëñ Tuubaa xaadala laahu maxtaaraloo jox leen ndab ne leen jëfandiku leen ci. Daan ne gaa yooyu nit yàlla yi yu mag yi lay wax, mel ne Cheikh Abdul Qadir Jeylaani yu ak Cheikh Ahmadou Tidiane yu radiyallahu taala anhu. Mu ne leen dañu fee dikkoon biig doon joxe seen bopp. Sëñ Mbàkke Kanni radiyallahu taala anhu ne ko noonu laa ko génte woon biig. Sëñ Tuubaa xaadala laahu maxtaaraloo ne ko li yasdaadu imaanan maa imaanihim. Bisub Asura bii nag sëriñ bi di ci joxe aw ñam dara nu jaaxal, waaye bu nu xamee ne sëriñ bi mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, wutu yàlla subhaanahu wa taala, lu jaaxal li nuy def lépp weesuwul sàkku ngërëmul yàlla ak toppi ndigalam. Te moom wax naa lu bari ne bala moo def yàlla moo ko defloo. Su ko defee nuy seetlu itam nit ñi, ndax sëriñ bi lii de nekkul ne daana ko def ci ñi yëpp, moo lay xamal ne kon ak jagle la ci ñii. Lu mel nii nag daana ko def sax ci weeru koor. Loolu bu ko defee dañuy xam ne kooku képp moo ko sañ. Gis nanu kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mayoon mu rendi njëkk imaam ci bisub tabaski, te loolu xaraam na ci kudul kooku. Mi ngi ci saxiixul Buxaari yu radiyallahu taala anhu, wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadala fu lax mataloo am na xaalis yu mu daan laaj yu jëm ci jumaa ji. Dajale na ko lu mat 5 at yoo xam ne saa su weeru tam xarit wi teroo day ànd ak sëñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu ne ko nañu dem ca suñ denc ba, bu ñu àggalee azaka lépp ñu door caa dolli leneen. Siiw na waruk asaka la ñuy xamal ci alal yépp. Xaalis bii nag ci jumaay Tuubaa ji la jëmoon. Mel na ne tam xarit day tàmbalik at mi, waaye képp ku yor alal lu mat am at asaka war na ci yow. Saa su sam at matee rek asaka war na ci yow, nga génnee ko asaka, donte du weeru tam xarit sax. Yéex a génne asaka nag ak yéex a julli te man ko ñoo bokk benn at, wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadala laahu mataloo nee na bi ma nee afawtu anil ahdaai turran li wa iman nafaahum li xayri sarmadan lastu adfau. Suñ borom subhaanahu wa taala dane ma da ngay baax, waaye da nga xam ne maa la gën a baax. Yéefar ba njëkk a juddu ba ca ba mujj a juddu, bu ñu ma jaamu woon seen këri àjjana ya ñu waroon a am may naa la ko. Say ñoñ seeni ñaawteef dama leen koy soppil aw yiw. Nee nañu loolu moo waral bayit wi te mooy allahu min kulli karimin akramu man am mahoo an xaala lahoo takarramu. Ci biir nettali bi am na loo xam ne ku ko dégg te gaawtu te amul ak seetlu mën na koo lor. Murit duñu ko bindal bàkkaar lay daal di wax, di def lu ko neex, dëgg la moos, waaye nañu seetlu waxiin wi. Suñ borom daf ko wax ne ko say ñoñ seeni ñaawteef, suñ borom buy soppi aw ñaawteef di ko def aw yiw dalay teg musiba mu métte métte, wal iyaasu billahi taala. Musiba moom yi mooy soppi ñaawteef wa di ko def aw yiw. Moo tax murit buy tooñ yàlla subhaanahu wa taala wala ay moroomam fu mu toll rek day am ay jafe-jafe ak i naqar yoo xam ne ñooy gën a metti dee, ndax wal fitnatu asadun minal xatli la wax. Kenn ku nekk kem ni say mooy toll ni la say nattu di toll. Am na ku sëñ Tuubaa xaadala xulaa ma taloo ma sa wax, sama dëkk boobu di Tuubaa bu nit waroon aw fas di ko dawal pënd bay jóge ca fas wa ku mu laal koo kii ku ko gis saw yaram xaraam na sawara. Kon lu fa dal waay rek war na koo mën a muñ moom dëkk boobu di Tuubaa. Daan ne andi naa fa ndox mu ànd ak andi naa fa ndox mu àndul ak goj ak baag ci Seexul Xadiim, andi naa fa ndox mu àndul ak goj ak baag, mooy li ñuy roote ci teen yi. Waaye su ma ko fa feeñalee léegi pël yi aw xeet lañu, dañu koy yàq. Booba loolu la wax. Waxin yi nag mooy faral di wuute, waaye lii sëriñ bi wax na ko ci ay waxin yu bëree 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 bëri. Ba tey seddu naa ci biir wax ji ne xéwal gu nekk day am jamono ju muy gën. Loolu mooy waral bu la ko yàlla subhaanahu wa taala mayee ba noppi te ngay ku muy nattal ku muy tànnal, da koy téye ba jamono jooji mu gëne mu andil la ko. Sëñ Tuubaa xaadalahul axmataloo léeg-léeg nga gis muy sant santiin woo xam ne da koy wóor ne da tax muy sant noonu ak séegul, waaye wóor na ko ne noonu yi mu ko gisee ni lay amee ci kàttan gi ko yàlla subhaanahu wa taala jox. Tax na nag mu sant mbooleem xéewal yi mu am Te ñuy xéewal yu jëm ci moom dàkk dàkk. Yàlla nag subhaanahu wa taala day def boo koy sant waxtu nekk muy dolli. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo bëgg nu koy dimbale ci santale ko Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala jamono ju nekk. Wallahu taala ahlam. Kon mi ngoog, foofu la ñuy taxawee, xam naa ba suba ak jàmm. Di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp te fayal ñu Seexul Xadiim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba suba ak jàmm, incha Allah.